Ñu duggee ci weeru koor gi di seeti ñi nga xamante ni ñoom ñooy sunu ustaas yi. Gis ngeen sunu premier numéro ak sunu papa Iran Ndaw, sunu deuxième numéro ak ki nga xamante ni moom mooy ustaas Matar Sarr. Tey nag seet si waat naa kenn koo xamante ni boobu ba léegi téléspectateur yaa ngi koy laaj, gis nañ ko ci commentaire yi, saa yu ñu tourné aussi ñu laaj ñu ko, muy ustaas Omar Sall. Tey moom lañ seet si tey, fas yéene def ak moom yaay kan bu spécial. Tey nag di ngeen dund, di ngeen xam aussi ci ustaas Omar Sall loo leen mësul woon xam, ndax ni ma koy waxee saa su nekk ni yéen téléspectateurs de la 7TV, lépp loo leen soxla rek, ñun su booba ngoon ci loolu la ñuy dox pour bégal leen, waaye tamit pour xamal leen ci loo leen mën, ci loo xamante ni mosoo leen ko xam. Tey nag oustaz Omar Sall lañ seet si, fekk si nañ ko fi nga xamante ni moom mooy diwaanam, muy Daaru Cubb. Ñu fekk si ko ci daara ji, moo xale yi macha Allah, fekk si ko fi nga xamante ni mooy bureau, fi nga xamante ni tam fi lay recevoir ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay patient am. Kon tey waxtaan wi dina yaatu lool. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi leen di delloo nuyu, di nuyu waa 7TV, di nuyu seeni auditeur ak auditrices, di nuyu mboolem Sénégal yëpp incha Allah, di wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz, lan mooy ahlu sunna? Ahlu sunna mook ibaadu, ibaadu mooy jaamu Yàlla, mais ahlu sunna mooy lan? Mu mel ni Sénégalais yi dañuy jaawale ñaari.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu waxee ahlu sunna, mooy turu cosaan bi. Ahlu sunna mooy ñiy topp li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko yónni, mu ñëw fekk nit ñi nekk ci ay caaxaan ak leneen, mu ñëw ne leen: "Ñëw leen ngeen jaamu Yàlla." Nit ñi bi ñuy ñëw di jaamu Yàlla nag, di jëlee ci moom ci lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, di ko royee ci moom, ci waxam, ci jëfam ak léppam. Loolu nga xam ne dem na dem ba diire ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, am ñu jël yoon boobu comme ni ko saxaaba yi jëlee woon. Ñooñu la ñuy woowee ñiy topp ahlu sunna, mooy ñi topp li yonente bi indi. Bu ñu waxee sunna, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Aleykum bi sunnati", war na ci yéen sama xeet ngeen topp sama sunna. Sama sunna ay sama yoon. Loolu mooy indi baatu ahlu sunna, mooy ñiy xeeñtu li yonente bi indi woon ak i saxaabaam incha Allah. Suñu waxee ibaadu nag, ibaadu fii la cosaanu, Sénégal gi lañ ko xamee, mais xamee wuñ ko ci beneen dëkk, parce que ay Sénégalais yu fi nekkoon di dund sunna, bëggoon a dund sunna, nekk ay ahlu sunna, ñoom ñoo dem ba ci seen biir pour am seen mbooloo ak seen turu mbooloo, ñu ut tur boobu nga xamante ne moom mooy turu ibaadu Rahman, ci histoire bu gudd. Loolu mooy indi nag baatu nit ñu topp ibaadu, ibaadu, ndax ibaadu Rahman aaya la ci Alquran bu ñëw ci suuratu Furqaan. Loolu nag ñoom bi ñu jëlee tur boobu, ñu leen di wooye ibaadu Rahman, mu dem ba ci yàgg nit ñi dagg ko naan ibaadu, ibaadu, ibaadu yi. Li ñu jublu ci ibaadu mooy ahlu sunna incha Allah. Loolu mooy ñaari différence yooyu.
Donc kon ci biir, su ma la déggee, ci biir ibaadu, ahlu sunna ci la bokk.
Ahlu sunna, ibaadu moo bokk ci ahlu sunna.
Ibaadu moo bokk ci ahlu sunna.
Waaw, moo ñu bokk ci ahlu sunna.
Mais Sénégal dañ naan ibaadu, ibaadu.
Waaw, parce que baat boobu la ñu xam ndax moo leen jege. Baat bi leen jege, ñu far di ko gis bu ñu gisee jigéen muuru wala góor am si kën, ñu ne kii ibaadu la. Waaw, mais buñ nee ibaadu Rahman, benn association la bu restreint boo xamante ni dañuy dund sunna. Sunna la ñuy saxal di ko dund incha Allah. Loolu mooy indi baat.
Alors est-ce que nit koo xamante ni bokkul ci ahlu sunna wala bokkul ci ibaadu, nit kooku mën nañ ko considérer comme jullit?
Waaw, jullit lay nekk, ndax day nekk jullit boo xamante ne xëy na mi ngi jaamu Yàlla, mais comme jaamu Yàlla am teguñ ko ci sunna, te lu jafe la. Képp ku xës ba ni jullit nga rek, ci ahlu sunna nga bokk. Mu des nag nga xam wala nga ñàkk xam, ndax jullit sañ te bàyyi lu yonent bi indi, sañ te bàyyi lu yonent bi jàngale. Su demee ba am sañ-sañu mën koo bàyyil ci coobare boppam na, kooku kenn dootu ko tuddee ahlu sunna. Waaye feeg mi ngi nekk jullit rek, ci ahlu sunna la bokk. Mu des nag li ñu koy xàmmee ci jëf yi, ci wax yi ak ci melokaan yi. Lépp lu muy def na dellu ci source ba, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors oustaz Omar Sall, moment bi nga xamante ni moom mooy sa moment bi nga moment déclic bi nga sentir que ni jot na nga dund sunna, parce que li nga xamante ni ci nga nekk nii, man bi may def samay gëstu, bu njëkk nekkoo ci woon. Lan moo la convaincre wala lan moo la indi tey nga ni tey man yoon bii laa bëgg a jël ba ci woote mbooloo?
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Suñuy wayjur, Yàlla daf leen a defal chance bu mag, ndax sama papa, boo ko seetloo, bokkoon na ci ñi daan gën a déglu Yunus. Def naa Yunus, magi daaw bi xam nañ ko fii. Waaye sama papa nekkoon koo xam ni dafa daan yëngu ci faj, waaye bëggoon diine, nekkoon koo xamante ne nag fësul woon lool ci yenn yi ginnaaw fa faj fa fësu ci woon. Yàlla dogal ñu judd ci loolu, nekk ay doomu jullit, nekk famille jàngkat, ndax suñu famille, wax dëgg Yàlla, loolu lañ leen xamee: jàng, jàngale, jaamu Yàlla, loolu la ñu xamee. Ma judd ci loolu.
Bi ma juddee ci loolu, sama yaay bokk na ci ñu yoroon waañu sëñ Babacar. Sama yaay may mën a saw rahimahullah, yàlla na Yàlla jéggal ko, yërëm ko. Mook samay tàntaak yooyu, ñoom ñoo yoroon lu mel noonu. Loolu nag biñ ci juddoo, moo juddu nekk tijaan comme ñëpp, comme loolu lañ xam. Ñu juddoo nekk ci lu mel noonu. D'ailleurs ci laa nekk ba Yàlla dogal may nekk ci jàng, taxut ma génn ci loolu. Di jàng, nekk ci dëkkaaleeg samay dëkkandoo yoo xamante ni silmaxa yi nga xamante ni xam nañ leen bu baax ci ron sëñ Moustapha Sy Seydi Jamil. Nga xamante ni notamment ñi ma ca daan àndal ci wàllu way, ñi ma xam ci way yëpp, wayu tijaan yi ngay dégg ak gàmm, defe naa ne ku ma ko fi dàqul ci Sénégal dàquloo ma ko, loolu moom yaakaaruma ko. Néew na gàmmukat bu ñuy tudd fii te xawma la. Xanaa ci ñu mujj ñu bees ñiy coow nii. Ñooñu moom mën naa am. Parce que ci loolu laa yaru. Maa ngi doon ànd ak ñu ñuy wax Ablaye Samb. Képp ku xam waykatu tijaan ci silmaxa yi, nga xam Mot Samb, nga xam Moussa Niang, nga xam Kaasa Jaw, ñii ku xam milieu tijaan yi xam nga ñii may wax. Ñu xamoon nañ ma bu baax ci way, te Yàlla daf ma cee mayoon nag, damaa neexoon baat, mën a way lool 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 lool. Saa bu ñu demoon Waalo wala dem feneen, man maa daan waykatu fajar bi. Bu ñu demoon ba fajar, bu ñu bëggee nit ñi yeewu, man maay way. Demoon naa ba Yàlla dogal Xilaas Zahab dama ko mokkal comme Fatiha. Di ko firi ci gàmm yi, sëñ Moustapha daan ñu yónni di ma boole ak ñoom Mat Samb, di ma boole ak ñoom Ablaye Ñang, di ñoom Moussa Ñang, ñoom Kaasa Jaw. Ñoom ñëpp xam nañ ma ci milieu boobu. Ci loolu laa nekkoon, mais teewul maa ngi doon jàng. Dafa am suñu benn góor gu baax, suñu benn mag, tey bu ma dundee sunna, wax dëgg Yàlla ci moom la jaare, muy Ahmad Li. Sama turandoo papa la, jàngal na ma lu bare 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 bare. Moo ma jàngal téere sunna yi. Ci loolu laa nekk nag, ne doon ndeg yëfu xale di ci nekk ni di génn di jàng ci Moustapha Gueye di ñëw, parce que Caaroy laa dëkkoon, ñoo bokkoon benn koñ. Ci loolu laa nekkoon ba Yàlla dogal nag ma gis ni nag comme jàng naa te maa ngi gëstu, li may gëstu gi may wax yépp, dem naa ba benn durée su may gàmmu nangootuma wax wayu olof, wayu olofal nangootuma ko way, parce que dama daan way wayu olofal yi ñuy way ni nangootuma tax dama daan gis ci biir loo mel ne ay bokkaale. Ma dem ba seetlu ne lii kat ak li ma jàng dafa woroo. May gis mujj gi di way ay wayu arab, nit ñi commencé naan Umar Sall de nangootul way wayu olofal, te wayu olofal da koo mënoon lool. Ndax daanaa ci way loo xamante ni lu ma ci bëggoon dama ko ci daan am. Ma dem ba ci biir gis ni ci biir way bu demee ba am loo xamante ni dafay xaw a wuuteeg jël nit jox ko place Yàlla, ma xaw a taxaw ci côté yooyu. Ci loolu laa nekkoon ba Yàlla dogal nag ma xëy rek génn ci ak tijaaniya, génn ci gàmmu. Ci gàmmu, grand gàmmu laa génnee gàmmu, gàmmu gu mag boo xamante ni man maa ko doon firi di ko way ci usine ndox. Fajar ci laa génnee ne bés ni ki tey bàyyi naa gàmmu. Loolu daal ci gàttal foofu laa ceem balaa gaa yi sànni ay wax ak yeneen, mais daal xam naa daal ñi ma xam-xam bu baax xam nañ sama jaar-jaar ci loolu.
Donc moment boobu nga ni damay génn ci tariqa.
Waaw, may génn ci tariqa, loolu ma ci génne.
Kon donc oustaz fa mu nekkoon démb ak barki démb, idéem du ma sa changé que ni du ma sa bokkati ci benn tariqa.
Waaw, ci loolu laa def. Bi ma ci génnee, génn naa ci benn durée boo xamante ni def na ay 2 ans di continuer ci jàng ci Moustapha Gueye, ndax wax dëgg Yàlla tey lu ma am naa ko ko sante. Ginnaaw sama mag bi Ahmad li, moom jàngal na ma lu bare bare bare. Yàlla dogal nag ci moom laa jëlee yenn yenn xalaat yi. Gisoon ne moom bu doon jàngale tafsir ba àgg ci yenn buntu yi, day wax ci wàllu diggante Moussa ab garab ga, nit nan lay mën a doon ba xam boroomam, aarif billah. Loolu nekkaat lu bees ci man, ma jóge fi tëkkuwaat, newaat Kaolack, mangoog dem tarbiyewaat pour nekkaat beneen tiijaan. Ma tarbiyu foofu, nekkaat beneen tiijaan, ça veut dire ñafeen. Nekkaat foofu, maa ngi nekkoon ci Assane Cissé. Bi ma jógee ci Assane Cissé, dem naa ñëw di jàng ci Aqibu Ñas. Foofu nekk naa fa benn durée 3 ans, nekk Ndorong di jàngi di ñëw. Ci laa jëlaatee loolu. Yàlla dogal ci laa daje ak beneen sëriñ boo xamante ni ñu ngi koy woowee Maxtaar Ka. Ci moom laa jëlaatee loolu, delluwaat ci Yàlla Yàlla yi. Commencé di dem Koosi di def ak gaa yi, nekkaat ci loolu. Demaat ba caa gisaat ni du foofu, ma génnaat. Noonu daal la Yàlla dogalee ma génn ci, incha Allah rabbi.
Dëkk bu mel ni Sénégal, nga fi woote loo xam ni dina compliqué trop, dina difficile trop aussi ci sa côté, comme ni nga ko waxee woon moment bi ñu ci génnee woon, xalaatoon nga risque yi nga xamante ni moom ngay jël ak li nga xamante ni moom moo la ci mën a fekk, comme wax yi nga xamante ni sénégalais ñu la koy wax dina dëkkal foo xamante ni amaana tey jii nii ku ko dégg mën na ko bañ a neex aussi.
Man bi ma bàyyee gàmmu, fajar ga ma ko bàyyee te maa doon gàmmu, wax naa la joxoon nañ ma xaalis bu bari, xotti loon ma yére. Jamono boobu gars yi mbasin russe la ñuy wax, moom lañ ma xotti loon. Bi ma gàmmu ba pare ci fajar, ci tànt bi laa waxee ne banaa ko. Bi mu ñëwee 4 heures dafa jot, mag ñi dajaloo ñëw ci sam papa. Fekk sam papa ne ko: "Ah, sëñ Omar de def na tey lu ñu metti." Mu ne leen: "Lan la def?"
Mu ne dafa def nekk ci gàmm gi ba gàmm gi jeex, mu xëy ni bàyyi naa gàmmu bis ni ki tey ci mbooloo. Même su ko mënoon bàyyi, mënoon na ko bàyyi bañ koo wax ci mbooloo. Léegi nag bëgg nañ nga wax ci. Sam papa ne leen su fekkee ne Umar moo leen wax loolu, mënuma ci dara, noppalu leen, maa ko jur, xam naa ko. Su nee damay def day def, su nee du ma def du def. Comme nee na bàyyi na, bu yeboo ngeen noppal ci, bàyyi na. Daa di may woo ma ñëw, fekk leen ci suñu mag ñi toog, ñu nuyu ma, kii ma nangam. Mu ne ma lu tax mu nga wax ca mbooloo ma ne bàyyi naa gàmm? Ma ne ko waa parce que damaa gëstu xool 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 daal, gis naa ne mënuma koo continuer ndax bëgguma di li may wax di wuuteeg li may def. Mu ne leen dégg ngeen ko? Paa yi ne ko waaw. Mu ne bana yenn paa yi ne kon de dana alku. Sama papa ne leen alku nekkul ci seen loxo. Ñoom ci lañ génne dem. Xam nga dañoo gëm ni boo génnee ci tarixa rek da ngay alku comme ni nga koy waxee. Sama papa ne leen nag alku, xam nga moom it yi koy way jur jàpp ko. Mu ne leen nag alku nekkul ci seen loxo, ci loxo Yàlla nekk. Gaa yi demee nag mu wom boo ñëw mu ne ah dangaa bàyyi ci mbooloo de, ñëpp dégg ko, coow bari. Bu yeboo nga pare nga yenu li nga def de, yaa ko yenu, na nga ko attan. Goreel bul daw, gor du daw. Wallahi lii la ma sam papa wax. Lu ma gën a dëgëral loolu ci la bokk, gor du daw. Ma taxaw sam boobu nag moo gënoon a mooy ndax boobu coow li bari woon ne nii ñu koy waxtaanee nangam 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 nangam, coow li bari. Mais fi gën a metti mooy bi ma génnaatee ci Tijaaniya, notamment Ñaseen. Foofu moo amoon coow, coow lu bari, xeex bu bari. Ñëwoon nañ ba ci sama kër Caaroy ne dañu koy toj, indi fa woon ay fitna, indi fa woon ay problème. Mais man ma dal rek, comme Yàlla daf ma bind, man kenn mosuma mën a téye. Sama sœur lañ ma daan wax ne bul génn, bul génn, ma leen ala kulli haal damay génn, fii laa dëkk, fii laa yaru, damay génn comme ñëpp, di génn di dem ci ñëpp. Leen rek léeg-léeg nit saaga la, nit menacé la, nit nangam, mais amu ci kenn ku mës a ñëw mën a dal sama kaw. Ñëw nañ sama kër fekk man fa, coow nañ, coowaat nañ, nangam nangam, point, jeex na. Foofu rek ci la yem. À part boobu nag mu des coow yi nit ñi coow nag, nga xamante ni ci rajo beeg coow yi nangam nangam yooyu am na risque yooyu xam naa day am, mais comme xam naa ni li ma nekk kenn mënu maa convaincre que ni dëgg, li ma gëm mooy sunna, mooy dëgg, ci laa nekk, pare naa pour dee ci, ndax li ci daloon yonent yi moom du ma daw mu dal ma ci. Moo tax ma am ci dal.
Alors est-ce que coow loolu noonu di am ñu la ci provoqué parfois, est-ce que gisoo ni provocation bi yow yaa ko njëkkee? Le fait que ngay wax wax ji set ka tuddoo benn tur, mais ni ngay waxee dafay xaw a nekk benn maanaam joxoñ bi day xaw a direct daal pour man. Ba saa yu waxee rek am ñu ci gis seen bopp. Oustaz Omar Sall saa yu génnee def sorti mu am coow.
Waaw, parce que le problème mooy nit ñi li ñu nekk bëgguñu ku ko joxoñ. Xam nga ko ne ci caaxaan du bëgg ko tudd caaxaanam.
Lan mooy caaxaan?
Amut lenn man sorti bu ma def lu ma tudd lu dul diinee ko wax. Jëluma sama waxu maam, jëluma sama waxu pàpp. Li may wax mooy li yonent bi wax. Li nit ñi jëf bu wuuteeg li yonent bi jëf, dama naan lii dafa wuuteeg li yonent bi jëf.
Mais oustaz, xam nga tamit il faut que ñuy waxtaan parce que dialogue la man ak yow, parce que ñiy seetaan loolu la ñuy xaar. Moom mooy nekkoo ku jiitu ci ahlu sunna.
Déedéet.
Am na ñu la fi jiitu woon.
Lool sax.
Mais niñ ci fësee ak ni nga porté wu combat bi, ni nga ko engagé. Man musuma gis ko engagé wu combat bi comme ça, mu mel ni comme si que am na ci leneen lu nekk ci ginnaaw.
Amul lenn lu nekk ci ginnaaw, gëm-gëm la rek, te nit ñi ñoo wuute. Xam nga dafa am ñoo xam dañoo jàpp ni daawa bi nii la, ñii jàpp ne nee la. Tey mi ngi mel ni tey su ma ko doon wax mooy dafa mel ni système bi fi nekk, ku ko bëgg a dindi coow topp la. Parce que lii fi nekk ci wàllu diine système la bu fi nekk rek, mais du lu yonent bi jàngale. Parce que confrérie, ay wàllu ay tarixa, ay wàllu kër, ay wàllu nangam, ay nit dañu koo jël jàpp ne mën nañ koo jël mu nekk SL ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ma gëm ne nit mën na dem ci yonent bi direct, loolu rek mooy différence bi, mais amul leneen, loolu rek la.
Alors mais comme ni ngay waxee parfois ngay yee fitna, est-ce que tamit gisoo Comme saa yoo waxee rek sorti, saa yoo defee sorti.
Yee fitna mooy yow loo tuddee yee fitna? Non, da nga may jox benn exemple ma comprendre.
Man bugguma di tudd tur, man bugguma sax di wax ci wàllu.
Non, doo tudd tur, mais maanaam li nga ne soo defee sortie, maanaam wax.
Saa yu génnee def sorti wax ci tariixa wala wax ci leen loo xamante ni kat jullit noonu la war a doxalee, te fekk am na ci wàllu boo xamante ni dañoo nekk majorité ci réew mi. Waxuma minorité. Je dis majorité ci réew mi, te loolu la ñuy dund. Gisoo ni côté boobu parfois comme ni ko gars yi di waxee, nga xaw a jàpp sa ñaambur, sensibiliser, wax ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa njaboot di la jege, du gën?
Kon su boobaa du ma nekk daa yi kuy woote ci yoonu Yàlla, ñëpp njabootam lañ. Yonente bi dañ ko doon saaga ndax dafa mus a xas kenn? Yonente bi dóoruñu ko Taayif, gaañuñ ko. Ah, est-ce que yonente bi daa tudd kenn? Tuddul kenn. Nit ci boppam caaxaankat moo bañ ko tudd yëfam. Mais lii fi nekk ñu di ko def, yow ci sa bopp sax xam nga ne du yoon. Yow Xëy na nga ñeme ko wax wala nga demee, xam nga ne du yoon yow.
Oustaz, man bu ma dugal.
Déet, ah, xam
Non, déet, déet, oustaz, fi mu nekk nii maa lay laaj, mais bu ma dugal.
Ah déet, man kay dugal.
Oustaz, ma bàyyi rek, man bu ma dugal ci yooyu man.
Ah,
yow fi mu nekk bàyyi ji bàyyi yow engagement yi moom. Comme engagé wu nga ba ñu invité li mu nekk nii. Nañ yeggali Ah non, man non, mais parce que man ñun dañoo am kilifa.
Kon yow ñemewoo engagement bi.
Xam nga tey jii nii par exemple Sénégal dafa am noonu te da koo baaxoo, et loolu sax c'est important, te gis nañ ni sax dañ koy wax parfois que ni ñi nga xam te ne ñoom ñoo leen di topp dañuy doon ñoom te ne seen ay waajur bu ñu leen digalee sax duñu def. Taxé nañ leen loolu, te loolu dégg nga ko.
Waaw, loolu taxé la, mais amut. Yonent bi dañu waxoon dafa ñëw tàqale doom ak baay, est-ce que da leen a tàqale? Yonent bi dañu woon ku ànd ak moom yaroo ci sa kanam waajur, parce que Saad ibn Abi Waqas bi ko yaayam ne da ngay bàyyi Muhammad mbaa man xiif ba dee, ñu ñëpp arab yëpp ne la da ngaa toroxal sa waajur. Saad def ko ni yaay utal 100 bakkan, bakkan bu nekk na xiif ba dee, du ma bàyyi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp ne daa ñàkk teggin, est-ce que tax na mu ñàkk teggin? Nit ñi ne da ngaa ñàkk teggin, Yàlla ne ñàkkoo teggin. Kon choix ngay def. Man ma choisir li Yàlla gërëm moo ma gënal li nit ñi gërëm, parce que li nit ñi gërëm day jeex. Mag ñi fi nekk ngay wax tey, kenn ku ne ba ngay indee tariqa même problème bi maam nga am, ñoom xam nañu li may wax. Mag ñi ku fi ñëw indi fi tariqa bu bees am nga problème, dañ laa xas saaga la ba nga beru, moo tax ñëpp daw, ñii jaar ni, ñii jaar ni. Te su ma la doon jox exemple du jeex, mën naa la ci jox ay exemple yooyu duut baaram. Boo bëggee ma jox la exemple, boo bëggee ma taxaw.
Non, loolu jaruñu.
Mu ko kon baax.
Parce que xam naa ni c'est un peu sensible ci sujet boobu, donc je veux pas que sax ma ciy resté lu yàgg. Donte mënu cee ñàkk, parce que tam Oustaz Omar Sall mën naa ni li war a Sénégal yi bare ba di la bàyyi xel muy peut-être yenn sorties yi ngay def, surtout di wax ci mbirum tariixa yeeg yooyu. Alors Ibadou, mu mel ni que da ngeen am benn colin boo xamante ne moom ngeen di sol, te man damay wax tout le temps que ni colin warul tax ñu naan nit ki fii la bokk. Ginnaaw col bi nga xamante ne moom la góor wala sol, wala col bi nga xamante ne moom la nit ku yiw war a sol. Mais buñ nee ibaadu dañ naan abaya, dañ naan cëkkal, dañ naan kii koppati beeg yooyu. Seet que ni am na ci yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ doon roy, waaye gis ñu ngeen di sol ay jasneer, ay bazin riche, te loolu dafa rafet, te loolu lu rafet man dama naan pour jullit ñi la.
Ah man da nga dama am laaj boo laaj, dama defe da nga tontu sa bopp ci biir. Sénégal Tiijaan bu solo romb la nga xam ko Sénégal, murit bu solo romb la nga xam ko.
bi wax ci yonent bi.
Xëy ko ci accoutrement rek da ngay ku ne da nga koy xam fi mu bokk, waaw wala déet. Kon bu leen ko jiiñ ibaadu yi rek, façon col taamu la, choix la. Nit ki dafa choisir ne yonent bi nee na sama yére dafa war a gàtt, yonent bi moo ko santaane. Loolu du waxu bàyyu kenn, waxu Muhammad la. Yére yi góor warul romb dojaram, warul romb jàppukaayam, jigéen dafa war a muuru. Fii tariqa yépp jàng nañ Laxdari, Yàlla moo santaane muuraay. Pourquoi ñu bàyyi muuraay, ñu bafweelul, sànni ko fële? Kon ku jëf muuri da nga def li Yàlla santaane. Ki muuruwul yore làmmiñam di wax moo newul ci dëgg, nañ ko ne yow yaa newul ci dëgg. Col col la. Accoutrement comme ni ma ko waxee, ku nekk fii ci tariqa yi am na col goo xam boo la rombee da nga xam kii lii la. Bu la laayeen bi rombee nga xam ko, bu la murid bi rombee, bu la tijaan bi rombee. Kon lan moo tax ibaab du la romb nga xam ko? Kon col nag dafa nekk lu existé, parce que col dafa ñëw ci wàllu aada, waaye dafa bokk ci diine. Col bi ñu la naan ci wàllu aada mooy façon dëkk bi lii la ñu tàmm sol. Yow yaa ngi ni déjà marocain nga tey, waaw, kon tey doo sénégalais. Ah, marocain nga tey, doo sénégalais, waaw wala déet?
Non, man li ma sol tey dama ni Oustaz Omar Sall laay seeti, sama benn jigéen ñoo ma ko ndey ak baay. C'est ma grande sœur Ndeye Marie Seck. Ni ma donc kon man maa lay habillé tey.
Waaw.
Waaw, ni ma tey moom.
Dalaa yóbbu Maroc pour nga ñëw Sénégal.
Waaw, non, moom day jaay yi sax, xam naa ne incha Allah dina la ci seet. Donc ma profité waale ci occasion boobu. Alors ku bëgg ci abaya yu mel ni mën nga ko contacter ci 77 524 75 04, 77 524 75 04, muy abaya yi nga xamante ni am na capuchon, am na, ànd na ak tubéy, am na couleur boo bëgg, unisexe, góor ak jigéen, boo ci bëgg rek. Defe naa ni macha Allah boo ko woowee ci numéro boobu dina la ko jox. Am na ci ay bi.
Moom war na maa fay de, ndax maa wax tax ba nga fàttaliku.
Ah non, dafa bokk ci émission bi, bu dem ba ci fin émission bi aussi.
Aca kon baax na.
Dinaa ko tuddaale. Alors oustaz, léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sortie yi nga xamante ni def nga ko tamit, mu nekk ñaar yoo xamante ni dama ciy cof. Ñu dugg ci rek daw génn ci partie boobu, dugg ci beneen partie émission bi. Muy ñu ngi nekk ci weeru koor. Ku ne xam ne ni dañuy faral di jox ay naafila, di joxe yenn digle yi, que nañ def lii, nañ def lii. Am ci yu bari yoon te tamit yow àndoo ci, bu ci mel ni naafila bi ma seetaan sa benn sortie nga wax ni que naafila yooyu wérul.
Bidaa bu mag la.
Waxoo sax wérul léegi.
Du diine laa wax, du diine.
Du diine.
Loolu laa wax, dama ne naafila yi du diine. Naafila mardi, naafila mercredi, naafila jeudi du diine. Yonent bi xamu ko, Jàngalewu ko, sahaaba yi xamuñ ko, ñi ñu jiitu ci diine Yàlla sant leen xamuñ ko. Yaa Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor ak lu dul weeru koor musu cee paase 11 rakk wala 12 rakk.
Mais côté boobu oustaz, nga baal ma, mais bu fekkee ni dafa am sëriñ bu ñëw ni kat man gis naa, te moom la mu gis yow gisoo ko, bokkoo ak moom gis-gis, mu woo ay njabootam ni leen kat damaa bëgg ngeen def lii, yow boo génnee nga tontu, est-ce que gisoo ni mooy li may wax tout le temps que ni parfois dañ naan oustaz bi dafay tooñ?
Déedéet, oustaz bi tooñu, day xettali ñi koy def te xamuñu. Ñu bëri ba nañ ko tey, xamuñu. Ñi koy def nañu génne preuve, ñi ko santaane, ki ko bind, ki ko wax na ne fii laa ko jëlee ci yonante bi, doo ko dégg. Gis nga mbir mi coow la bëri, mais li Umar Sall wax mooy dëgg, mënuñ koo dindi. Nañu mer nag, nañu def lu leen neex, mais Umar Sall la mu wax mooy dëgg. Naafila amul mardi, amul mercredi, amul samedi, amul jeudi. Jour bi ñaar rakka ngay julli, saar yi ngay tari, amul ci julli. Julli ci alquran, borom bi dama ne faqra'u ma tayassara min alquran, la nga mën jàng ko.
Mais oustaz, boo gisee loo xam te ni gisoo ko nag? Bu fekkee ni ka ko digle
Ci charia islam bi mën waaw, li mu gis gisuma ko parce que bokk ci, moo tax ma génne ko. Su ma ko gisoon dama koy bàyyi, mais li mu wax amul ci diine ji, moo tax ma génne ko.
Jàng kaamil nga dàq ko.
Waaw, li tax ma dàq ko mooy yonente mosu koo def, saxaaba yi defuñ ko, te alquran ci yonente bi la wàcc à l'unanimité, lépp ba mu jeex tàkk. Yonente musul toog, gaa yi toog ñu tas kaamil ku ne di jàng, musu ko def ci dëj, musu ko def ci céet, musu ko def ci ngéen, te alquran ci moom la wàcc. Borom bi ne nag wa innaka la tulaqa alqurana min ladun hakimin hamid. Alquran yaa ngi koy jànge jëlee ko ci borom bu màgg bu mais yonente bi konoon kay mu jàng kaamil, konoon mu def ko. Waxuñu jàng alquran
Mais jàng alquran, voilà, ma falaa doon ñëw.
Maa ngi Jàng alquran jaamu Yàlla la, mais jaamu Yàlla ci diine ut tuyaaba ci li yonente bi jàng rek lañ ko mën a amee.
pas jàng kaamil, mais jàng alquran.
Su fekkoon ni
Mais oustaz, mënoo jàngal nit alquran, comme par exemple nga ni nga jàng benn sourate Yaasin pare nga yéene ko nit.
Ah kay, mën nga ko, mën nga ko Mais bokkul ak jàng kaamil.
Mais mi ngi noonu. Falaa déggee.
Parce que fa nga déggee du foofu, parce que jàng kaamil bi la ko indi, Baye Masamba daa dee, ñu ne ngeen ko jàngal kaamil pour mu dem àjjana.
Non, tur noonu lañ ko waxee. Xam nga Sénégal dafa am moo yu bari yoo xam te ni ñu koy utiliser mooy loolu, mais man dama jàpp ni que dañ koy jàngal alquran comme benn xaraf alquran bu suñu borom nangu, nit ki mën na ci texe. Kon kenn ku ci nekk, mais comme dañ koy séddale, xam nga tey mënoo jàng saar bi, man tam ma jàng même suurat, donc mën nañ ko tas, kenn ku ci nekk jël benn jukki.
Xam nga olof day wax ne mëcciinu dimb mën naa tax dimb naqari. Soo déggul olof boobu, xam nga boo li nga sol rafet na lool lool, mais boo soloon yére jigéen lu ñu lay wax?
Góor jigéen.
Pourtant taxul nga doon ko, mais njuumte moo la yóbbu ci tur boobu. Loolu mooy jëf ji. Qur'an ci ñi mu wàcc ba Yàlla gërëm leen, radiyallahu anhum wa radu anhu, musuñoo toog ci mbooloo tas kaamil ñëpp jàngandoo ko, xamuñu ko.
Oustaz, mais nag côté boobu tamit damay dégg ñu naan bu fekkee suñu mbokk ibaadu yi dañ naan lu yonent bi deful rek bidaa la.
Waaw, ci diine.
Ci diine am na lu bari loo xamante ni yonent bi defu ko.
Waaw, ci diine.
Te tey jii ñun nit ñi ñi ngi koy def.
Aca wax ma ci diine lu mu def.
Bari na ba ci yenn col ni sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daaw.
Ci diine laa la wax. Yonent bidaa boo ko déggee ci diine la ñuy wax bidaa. Yàlla yónnul yonent bi ci àdduna, ci diine la ko yónni. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan wa ma arsalnaaka illa kaafa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa ni wa ma aataakumu rasula fa xuzuhu, lu Muhammad indi jël leen, wa ma nahaakum anhu fantahu, baleen ko. Yonent bi ci diine la ko Yàlla yónni, ci diine la ñu wax. Bidaa bu ñu ko waxee ci diine, mais waxuñu benn Samba Ndiaye bee nga xam ne toog naan micro bidaa la, yonent bi daawul yoon micro. Loolu yëpp diine la ak fooy ak ñàkk argument. Ñi amul argument da nga leen dégg ñuy wax ci diine, nga xam ñi dañuy fo, parce que ci diine la ñu wax. Umar Sall li mu wax ci diine la, mais waxul ci wàllu micro bi wala caméra bi wala leneen. Loolu àdduna la. Yonent bi nee na seen àdduna yéen a ko gën a xam, ndax man Yàlla yónnu ma ci àdduna, man ci diine. Kon bu ñu waxee bidaa ci diine la, kon booy tontu da ngay tontu ci diine li Muhammad wax ngay tontu, waaye doo ñëw indi fi ay montre wala leneen. Loolu moom fokkat yi ñoo koy def rek ak ñi amul argument.
Alors ku wax def benn sortie génn nga tontu ko. Récemment gis nañ ak sunu papa Ahmed Khalifa Niass bi mu defee benn sortie nga génn aussi tontu ko.
Lu mu wax?
Te du moom rek ba muy wax ci xadis yi, te du moom rek, am na ci yeneen nit ñoo xam te ni saa yu nit génnee rek wax dara, yow da ngay jël engagement génn tontu ko. Mooy li muy wax tout le temps que.
Yow waroo woon génn wax bi mu Ahmed Khalifa waxee loolu, engagé na la de, parce que sa diine la saaga. Ahmed Khalifa sa diine la saaga, sa julli la saaga, sa woor la saaga, sa jàpp la saaga, sa jaamu Yàlla la saaga. Ndax nee na Buxaari mi ko indi day fen, te Buxaari moo indi ni ngay jàppoo, ni ngay jullee, ni ngay jaamoo Yàlla. Kon Ahmed dalaa saaga, saaga ñépp la saaga. Boo toogee noppi, man danaa génn wax.
Lan moo lay poussé ba ngay génn wax à tout moment?
Parce que yàq gi bëri gi laay bañ mu dem, te dama taxaw pour ne naa jéem a dimbale nit ñi ci li ma xam.
Mais côté boobu am na ci yaa ma gën a jàng sax, loolu moom xam naa ko, waaye am na ci ñaari aay yoo xamante ni ci alquran man am na nu ma ko déggee, muy benn bi suñu borom di wax lakum diinikum waliya diin. Am na ci moment boo xamante ni boo leen fa tollee, kenn ku ci nekk na nga gëm la nga gëm pour jàmm mën a am. Beneen bi mooy suñu borom fa muy waxee naan wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Oustaz, mu mel ni ñaari aay yooyu yëpp, oustaz, amul benn boo xamante ni yaa ngi ko ciy jëfandikoo.
Waaw, sa da ngaa juum te ñàkk ko mat. Lakum diinukum waliya diin ñaari diine la.
Ñaari diine la.
Maag yow ñoo bokk diine. Suñu wuutee dañuy faju ñun ñaar, ndax diine ji benn la. Jullit nga may jullit, waruñoo wuute. Suñu wuutee rek am na ko bàyyi wàllam. Kon lakum diinukum waliya diin amul ci suñu diggante. Kan la am ci suñu
Mais ci côté boobu ngay convaincre nit ko xam te ne leer na la lii nga koy woo fitna mën na cee judd.
Déedéet.
Est-ce que gënul nga bàyyi ko mu gëm la mu gëm?
Déedéet.
Mu jàpp la mu jàpp.
Déedéet, parce que nit ki da nga koy dimbali ci la mu nekk. Mën na jàpp dara foog ñu lu baax la.
Ah mais oustaz, boobu léegi yaa ngi wax te taxul nit ñi déglu.
Ñaata changé ci kaw suuf? Kenn xam nga ni mu toll. Mer gu bëri gi ngay déggee, ñu ci bëri la ñuy dellu ginnaaw. Moom merloo gaa yi di jëfuri bi ngay déggee loolu la di. Doo looloo ko indi de. Ñu bëri Umar Sall wala keneen day wax, gaa yi di wàcc di ñëw. Seeni moyen ñuy yàqule. Man am na fi ku ma saaga carrément parce que da daan dem Italie am lu muy am, amatu ko fa. Bu demee gaa yi ne ko ñoo yema. Loolu la. Kon bul jàpp loolu, mi ngi dem de bu baax. Bu demul woon, coow li bu bëri woon moo tax nga ñëw fi, moo tax nga xam Umar Sall, keneen noonu, keneen noonu. Et pourtant il faut ñu yëkkati loolu. Gis nga diine Yàlla ji, ku nekk dafa war a am gisin ci ne naa taxaw fi yonente bi jaaroon ma jaar fa. Mais toujours bu leen xool fi yéefar yi tolloon ak yonente bi. Yéefar yi du ñu juger, yoruñu jugement bi. En tant que jullit, lakum diinukum wala diin bi ko yàllay wax mooy yéefar yi dañoo bañ ne du ñu ñëw ci diine ji, mais waxu ko ci islam. Mënuñoo bokk islam, nga jaar penku ma jaar sowu, nga naa ma lakum diinukum, ma naa lakum diinukum, dañuy fo ñun ñaar. Am na ku newul ci dëgg. Kon nañu taxaw, man mi newul ci dëgg ñu ne ma newoo ci dëgg, yow mi ci newul ñu wax la ko, ñu ànd ndax ñoo bokk benn diine.
Ñi lay topp naan la nekkoo ci dëgg, est-ce que toog nga aussi nga revoir, nga xool ndax yaa ngi ci dëgg wala nekkoo ci dëgg?
Ku mën ne nekkoo ci dëgg, dama lay laaj ci lan laa nekk. Boo ma ko leer bu dul dëgg ma ànd ak yow. Mais nekkoo ci dëgg wax nii pour wax rek, damay xam ne kii waxu waxkat la, ku mer la te amul argument. Xam nga saaga ak tontoog dóor ak yooyu yëpp argument ko amul argument la. Mais li may wax nga ne newoo ci dëgg moo gën a yomb nga indil ma texte.
Nit ñi nee nañ mën ngay dem par exemple fu mel ni Daaru Cubb, nga départ Dakar, kenn ku ci nekk ak fa nga mën a jaare, waaye teewul ñëpp a yegg Daaru Cubb.
Loolu gisinu nit la, mais ci diina amul benn yoon moo am ci Yàlla. Wa anna hadha sirati mustaqima. Yàlla waxul ay yoon ngay jaar ñëw ci Yàlla, benn yoon la wax. Suñu waxkat yi ñoo ko wax di nax nit ñi rek, yenn sëriñ yeeg gaay naan la boo jaaree nii dem Dakar. Dakar la, àdduna la, diine àjjana la, benn yoon la am, loolu la Yàlla wax, benn yoon. Boo amul loo tontu nga dem
Gars yi daa mel ni émission bi daa am tribune de. Gars yi ci ginnaaw naan waaw, d'accord. Ba tey ay gis ngeen, chers téléspectateurs de la 7TV, yéen a ngi seetaan seen émission Yaay Kan ak ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Omar Sall. Xam naa ne bu ñu nekkee di confronter maak moom, émission bi day yàgg, parce que Oustaz am na ci yu bëri yoo xamante ne maak moom bu ci dee wax mën na émission mën na def 2 jours sax du jeex. Mais ba tey ñu avancé. Oustaz, ngay waaraate ba mu yàgg ngay faj, wala faj bee jiitu? Ban moo jiitu moroomam?
Faj bee jiitu.
Faj bee jiitu.
Moo jiitu, parce que di ci biir faj bi ak waaraate bi, xam nga waaraate bi jàng la ba nga toll ci benn étape mën a wax. Faj bi tamit jàng la ba nga toll ci benn faj bi da nga koy jàng du jeex mukk. Waaraate bi jàng bi du jeex, ñaari benn du ci jeex ñoom ñaar.
Alors faj bi, yow kon da ngaa jàng faj bi nga xam te ni moom ngay def nii.
Waaw, ci sama wayjur bi ma jur.
Mbirum traditionnel.
Waaw, sama wayjur bi ma jur. Moom moo ko daan def. Ma jëlee ko ci moom. Sama famille ñu ci bëri mën nañ ko, mais man ni ma ci jógee topp ko yokki ko, ñoom jógee wuñ ci noonu.
Lan moo waral loolu?
Waaw, bëgg-bëgg la parce que Waaw, métier laa ko def parce que sama wayjur rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm, daf ma daan wax ne ma: Umar, yaa ngi jàng, coow li dina bëri, mais dinaa la jox loo xam ne doo ñee kenn.
Da ko bëgg def métier.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma lii ma nekk di faj nii, sa grand yeeg sa frère yi ñu bëri gisuñ ko, nanguwuñ ko, mais jël ko. Incha Allah boo ko jëlee da nga xam ne jox naa la loo xamante ni di nga ci am métier. Te effectivement dama ko jël dem di jàng ci àll bi di jàngaale. Yokku naa ba jàng moom sax lu mu jàngul woon ci faj. Alhamdulilah, sant Yàlla. Tey maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci dimbale nit ñi, di ci faj, muy faju cosaan bi ak faju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy faj ci reen, ci xob, ci car, ci sunguf.
Am na ci côté boo xam te ni médecins yi dañ koy aaye, waa ordre des médecins dañ koy tere nit ñi.
Ban côté?
Muy yenn reen yi nga xam te ne ak yenn sunguf yi ñuy jëfandikoo.
Parce que dañoo tiit rek. Ñoom médecins yi dañoo tiit, amuñu argument. Ñoom li ñuy fajee fan la jóge?
Mais xam nga oustaz, yow munoo defal nit écho. Munoo defal nit analyse.
Waaw, d'accord na, d'accord na. Moo tax ma ne dañoo tiit parce que ñan dañ ñu waroon boole lu mel ni Burkina Faso dañoo boole médecine moderne traditionnelle, Nigéria dañ ko boole, Chine dañ ko boole. Te actuellement docteur yi koy bañ ñu ngi ñëw di faju si man. Ñaata professeur ñooy ñëw ci man? Ñaata docteur ñooy ñëw ci man? Dañuy xam ni seen garab yi dafa am effet secondaire.
Parce que chimie moo ci nekk ak leneen luy lor, mais ci médecine traditionnelle amu ci. Xam nga lu am ci médecine traditionnelle? Ku xam ak ku xamul. Li yonente wax: alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Nit bu xamul dara dugg ci ku fajul, yaa rey. Kon nag ki xam te mën a composer, mën a teg fa la, alhamdu, kooku nañ ko bàyyi mu faj, incha Allah.
Di nga faj keneen ku dul jullit?
Ñëpp la ñuy faj ñun. Ñëpp.
Kuy bani aadama da nga koy faj.
Kullu bani aadama. Boo ñëwee sama registre di nga ko fekk ay chrétiens yu dul jeex. Waaw, ñun ñëpp la ñuy faj. Waaw.
Alors faj bi tamit mu mel ni tamit mi ngi fay, parce que oustaz, macha Allah, bi ñëw ci kër gi fekk nañ fi kër gu yaatoo yaatu, ay bâtiment yu baree bari yoo xam te ne tam ñu ngi ci kër gi ak ay oto yu baree bari. Donc loolu.
Déet, bul ne oto yu bëree bëri, balaa gars yi foog ñu ab terroriste la.
Non, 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 oustaz.
Loolu lañ may jiiñ de, ah.
Oustaz, yor nga xaalis. Beneen bi mooy ñuy waxtaan.
Neel macha Allah.
Macha
Allah, waxaat ko, neel macha Allah.
Waaw, macha Allah, amul problème. Ba tey ci li ma fekk ci ay ndongo aussi ñu nekk ay mu nekk lim bu takku, ñuy waxtaan ngir ma ñi ci ëpp fayuñu. Alors xaalis boobu, oustaz, ci paj bi la jóge wala am na feneen fu mu jóge furul ci paj bi?
Man lu ma am ci paj laa ko amee.
Li nga am fii ci paj nga ko
Lu ma am ci faj laa ko amee. Amuma lu jóge ci loxol keneen, lu jaar ci kenn. Ci faj bi may faj di ci fayiku te dagan na, islaama ko santaane, ma ci fayiku. Boo ñëwee ne ma nangam moo may metti, feebar sàngam moo ma dal, ma xool xam ne mën naa laa faj, ne la temps laa koy fajee, faj la ci diire boobu nga fay. Léeg-léeg sa xol sedd nag nga neexal ma, ndax am na ci mel noonu. Amut nag benn domaine bu ma dul faj, amul ci kaw suuf. Feebar lu tudd feebar ci kaw suuf, falillaahi alhamdu, dañ koy faj.
Bu mu mënti doon.
Bu mu mënti doon, man Yàlla dogal na dama koy faj. Mu des nag kuy faj Yàlla, mais xam naa ni feebar bi, xam naa ni koy faj, dinaa ci jël samay.
Feebar bu mu mënti doon.
Feebar boo ma indil fii bu ma xam ni feebar la, biisnillah ma am ci, parce que di nga ma indil feebar wax ma, dama la naan demal nga def analyse wala écho, ma bindal la nga def.
Noonu.
Mais non.
Analyse boobu tubaab yee koy def.
Moom laa lay expliquer. Ñun amuñu problème ak ñoom, ñoom ñoo am problème ak ñun. Par exemple nit bu amee cancer tey rek, am na kuñ ma indil ku jóge Guinée koo xam ne cancer la amee. Bi mu koy dama ko renvoyé, ne ko na dellu clinique ñu defal ko benn kii, bu ko defee ma xam cancer fu mu toll. Dañ cancer fu mu toll ba niveau 3, fan la alhamdulilah dañ koy faj ba niveau 3 ci cancer. Yàlla may nañu ci sag te ñu ngi koy ñaan Yàlla na loolu yokk ak jàmm. Di nga faj nit mu kontaan lool, yëkkati lu bari jox la.
Fa la xaalis bi jógee donc.
En tout cas daal loolu day am, dinay am. Di nga faj nit mu kontaan, nit dana dem ba yaakaaroon ni lii, xam nga dee ak faj bokkul. Nit feebar, ay docteur ne ko yow sa dundu dénkaaneel. Am naa ci koo xamante ni ay doomam loolu lañ ma mujj wax, dafa feebaram feebar bu metti. Bi ñëwee ci kàttanu Yàlla ñu jaamu ci Yàlla faj ko mu wér. Ay doomam tey jii borom xaalis lañ, ay doomam jox nañu lu bari ci xaalis, macha Allah, maa ngi sant Yàlla, parce que seen xol dafa sedd ci seen yaay ci li mu am te amu ko woon. Am na it kuy ñëw faju fi 2 fan mu saaga ma, parce que li mu bëgg dafa yàkkamte te gisu ko. Loolu la moo tax ñun ku ñuy faj, diire bi ñu lay faj dañ la naan diire temps la ñu lay faj. Man du ma wax ni damay faj ñetti fan, du ma njabarkat, du ma gisaane kat, du ma bind kat, du ma joxe kat saafara. Man ci reen yi laay fajee. Allahumma dinaa mocc nag ku ma xam ne kii dafa amee feebar boo xamante ni day crise, day daanoo, amee rab, kooku dama koy mocc, dañ koy faj. Mais mocc boobu may def dafay ànd ak yeneen garab yi ma la jox yoo xamante ni yi ñu reconnaître la te xam ko, incha Allah.
Mooy képp koo xamante ne dañ naan rabala dugg wala jinne.
Waaw, yooyu bu ci mënti am fan la, alhamdulilah, dañ koy faj ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi ciy def li ñu mën.
Macha Allah. Alors xaalis bi nga xamante ni moom ngay dundee yow ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say taalibe tamit, ci faj bi nga koy jëlee?
Lépp kay, nee naa la lépp lu ma am ci faj bi laa ko.
Mais nan ngay dundalee plus de 100 personnes, oustaz, ci sa kër gi, lépp nga koy kiiwee ci paj?
Waaw, parce que Parce que secret Yàlla la.
consultation yu ñaata la? Xanaa 200 000 wala.
Consultation bi 2000 francs la, mais faj mën ngaa fay ko ba 300 ba 400 000, mën nga ko fayee ko ci faj. Waaw, kon loolu xam nga ni war naa ci mën a am dara nag, lu mu néew néew nag, wax dëgg Yàlla.
Alors li waral question boobu moom mooy ñu baree bari dañ lay taxé comme quoi que dafa am ay ONG yu nekk sa ginnaaw ñu lay financé, parce que boo waxee ñu ne oustaz Omar Sall, train de vie wam, ñi nga xam te ne ñoom lay dundal aussi, fan lay jëlee xaalis bu bokkut ak ONG yi nga xam te ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw benn nit di la buux ngay nekk au devant di xeex benn affaire, que ce soit comme ni ko gars yi di waxee que ni ñii tubaab yee nekk seen ginnaaw, bu fekkee côté bi nga nekk dañ naan naar yi ñoo nekk seen ginnaaw, rawatina comme ni ngay jógee bëgg a xeex comme tariixa wala leneen ak leneen.
Kay ma wax la leen nag, man dama yàgg xeex affaire jël xaalis ci ONG. Man li ñu wax, man damaa teel a teel a teel a wow bopp. Xam nga tax damaa mës a gëm ni nit mën na liggéey dimbale ay mbokkam te du jaar ci étranger. Man loolu laa mës a gëm. Te Yàlla def na ma, may na ma capacité boo xam ne mënoon naa liggéey ak ay ONG islamique yu nekk biti, mënoon naa ko, am naa capacité bi, mais choisiruma ko.
Ndax lan?
Ok, man dama choisir ma liggéey en âme et conscience, dama bëgg liberté ci sama dund. Bugguma ku mu utal fooyam. Moo tax bi ma tollee ci sama sëriñ, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, faj ko mu wér, mooy Cheikh Moustapha Gueye. Dugal na ma IFI direct, nga xam ne quota la am, mu dugal ma. Man ko non, man mënumaa liggéey ci gouvernement, mënumaa liggéey ci. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ñaari mbir moo tax. Maanaam ma ne ko xam naa ne am naa loo xam ne su ma ci taxawee Yàlla dimbale ma, moo ma gënal. Ñaareel bi, bugguma ko ma yilif ci yenn yi. Waaw, bëgguma ko. Moo tax ma teel a bañ. Moom tey moom mi ma xam, boo waxee moom dama la naan kii de lii lu mu yàgg a xeex la, lu mu yàgg a xeex la. Damaa mës a gëm ni li gars yi wax tey da nga koy gis, da ngay dégg ñu ne gars yi naar yee leen di financé. Man de mosuma gis benn naar bu yëkkati un franc teg ko ci loxol Oumar Sall, mu jaar ci bind wala ci turu ONG wala ci leneen. Loolu ku ko gis mën na koo génne wan ko nit ñi. Da ngay dégg ñu ne gars yi nii ci tarixa yi ñoo koy wax rek, dañ leen di financé. Ñoom tarixa yi, ku leen di financé ñoom? Bu fekkee naar dañ leen, ñoom nañ leen di financé, kon ñan ñooy financé ñoom? Te xam nañ ko de, xam dañoo noppi rek, mais xam nañ fii jaar.
Kon oustaz, amul benn ONG bu nekk sa ginnaaw?
Wax dëgg Yàlla, ah, xamaguma ko de. Xanaa nga wax ma ko, man yëguma ko.
Ba tey ñu koy tuddee ci turu ONG, kenn koo xamante ni kat dafa bokk ci beneen dëkk ñëw di la jox xaalis wala weer wu jot mu yónnee la.
Yow koy dama wax lu gàtt, yaa bëgg a xóotal. Dama ne na amul benn alalu étranger buy yaar ci loxo Oumar Sall. Amul bu ñu ma indil, bu ñu ma jox. Lenn daal mën na am, nit dina ñëw ci daara ji, xam ne daara ji 70% daara ji ay orphelin lañ, ay xale yu ñu for. Maa ngi fi yore xale du jee yoo xam ne xaw ma seen papa, xaw ma seen yaay. Nit day dox guddi for benn xale boo xamante ni ñëw ne ma xale bi nangam nangam, ma def samay gëstu ba xam ne loolu mu wax dëgg la, indil ma bulletin décès wala luy wane nangam, ma téye xale bi jàngal ko ba mu dem jàng di dund ci moom. Parce que dafa nekkoon ndénkaane bu ma sama waajur dénkoon. Dafa ma waxoon ne ma loo mën ci dimbal nit defal, loo mën ci dimbale jirim defal, loo mën ci loolu laa taxaw. Maa nga ci sant Yàlla bu baax a baax. Moo tax li ëpp ci daara ji ay jirim lañ, wala koo xamante ni dafa nekk foo xam ne jaaxle na, amul lu ko ne, mu ñëw mën na ko baal sa doom fii demal. Léegi avant ngay ñëw am na ku toog fii léegi daa jooy fii ba xolam sedd. Dama lay dégg Oumar Sall, dama laa bëgg indi sama doom, bëgg nga jàngal ko, ña wax ma fa mu dëkk ca gannaaw àllee. Ma ne ko bul fay dara, dinaa ko jàngal te Yàlla tax. Comme danga maa bëgg te Yàlla tax, dinaa ko jàngal te Yàlla tax. Yu mel noonu moo ne ci daara bi. Am na nag benn benn, ñaar ñaar yuy fay ak yooyu. Mais amul, doo gis benn parent bu ne Oumar Sall woo na ma ne ma fayal. Loolu du ma ko def sax.
Aide yi nga xamante ni état bi mi ngi koy jox muy dugg ci daara ji, ci daara yi, mosoo ci jot aussi?
État yi dimbalewul daara yi de, loolu mooy dëgg. État bi dimbalewul daara yi. Xam nga dafa am benn fonds d'aide boo xamante ni pour école yi la woon. Xëy na dañ ciy njoof daara di ci dimbale lu mel ni Kokki ak yeneen daara yu mag yi, mais état bi moom dimbalewul daara yi. Wala bu leen dimbalee, man yëguma ko, joxeem gisuma ko, yëguma ko.
Est-ce que demandé nga aussi?
Dem xalaatuma ko demandé.
Est-ce que daara ji aussi nekk na daara bu ñu reconnaître comme yeneen daara yi nga xam te dañuy am récépissé, am ay papier, mu nekk daara joom te état bi da koy reconnaître?
Déggoo li ma la wax nii, ça veut dire état bi lu ko neex mu reconnaître, lu ko neexul du ko reconnaître. Mais dama la bëgg wax ni état bi dafa nekk ci yoonam. Kenn ku nekk ci Sénégal yi nekk, gis nga ñun bu ñu xaaree état, dëkk bi du dem.
Non, mais yéen tamit il faut ngeen wax seen gis-gis, naka ngeen gisee état, maanaam c'est-à-dire parce que tam, comme on dit, gouvernement bi fi nekk moom mooy sama gouvernement, moom mooy sa gouvernement, mooy gouvernement kullu kuy sénégalais. Kon donc il faut yéen tam ngeen wax tamit seen taxawaay parce que am ngeen ci wàll.
Waaw, xam nga ñun dañoo taxaw pour dimbale gouvernement bi. Su ko xamee fan la, alhamdulilah, su ko xamul ñu toog seetaan. Lan lañ ko dimbalee? Mooy suñu participation ci jàngal xale yi, yar xale yi, dimbale leen. Ñun loolu la ñu gis. Mais bu ñu gisee état bu jóg xeexam yépp mu jëmale ko ci daara yi, seen daara yépp mu jël leen di tëj ci kaso yi, loolu yëpp di def ay mbiram, da ngay xam ni kii dafa am lu ko yëkkati. Soo amee moyen boo defee te Yàlla tax te doo jot ak état, da ngay toog nga noppi nga seetaan. Mais musuma demandé nag, bañuma ko waaye musuma koo def, te kenn musuma ko wax, te ñaanuma ko Yàlla moment yi ma toll. Xëy na mën naa am jour ñëw ma
Ñaanoo ko Yàlla moment yi, c'est-à-dire moment bi soxla woo aide.
Fekk Yàllaa ngi may dimbale, bëgguma aide état, bëgguma ko, dama bëgg libre. Man loolu la, noonu laa mel.
Donc bu état ñëwoon tey di la dimbali?
Bon, buñ ma dimbalee damay jël, mais buñ may dimbale conditions yi ñu ma tegal ci laay xool, su ma arrangé ma jël, su ma arrangé man leen baax na. État du la dimbale ci ngir Yàlla, état du def ngir Yàlla de, déedéet, du ko def, du ko def.
Kon donc fi mu nekk nii, Oustaz Omar Sall amul kenn fenn foo xamante ne xaalis mu ngi fay jóge di dugg fii. Par contre, comme li gars yi di wax instant bii nii.
Waa xam nga gars yi dañoo yore seen làmmiñ di wax rek, waaye ñi xamul ci biti, ku ci ñëw boo toogee tuuti dem di nga xam ne loolu amul. Wallahi ladi laa ilaha gayru, Yàlla bi ma tiim xam na ne amul ndimbalu benn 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 étranger boo xam ne mi ngi jaar ci loxo Omar Sall, déedéet.
Alors yenn sëriñu daar yi nga xamante ni ñi ngi am yenn jafe-jafe ak yoon, ba ci ñenn ñi sax ñu leen di taxé ay terroristes, di leen tuumaal, est-ce que parfois aussi gisoo ni dañ leen war a sëriñu daar yi dañu war a xoolaat seen xeetu jàngalin? Parce que bu ñuy jàngal nit ki parfois di sol ci boppam loo xamante ni kat yoon da koy aaye. Est-ce que Non, comme par exemple comme nit ki comme li ñuy wax révolutionnaire, comme ni ngay solee ci bopp nit loo xamante ni kat kii kat day am benn esprit danaan kat bu dul lii rek baaxul.
Lu mel noonu?
Lii laa gëm.
Xamaguma li ngay wax de.
Xamagoo li may wax.
Waaw, déedéet.
D'accord.
Question bi leer na, leer mu xam.
Oustaz, ngay jàngal nit comme par exemple oustaz Omar Sall danaan lu dul lu bokkul ci ahlu sunna, maanaam bidaa la. Te loolu yoon di ko aaye, exemple.
Yoon mënut a aaye loolu, moomu ko. Fii état laïque la, moomut loolu de.
Parce que tey jii nii da ngay gis kenn koo xam te ne day fekk nit mu nekk ci dara, mu ñëw ni ko li nga nekk nii du dëgg, nekkoo ci yoon, ba coow mujj fa jug.
Su boobaa dañ koy laaj li nga wax foo ko teg, kii it li mu def fu mu ko teg. Yomb na rek.
Mais su boobaa, comme li ñuy wax naan dëkk bi, man sax nekkuma comme te ni dama toog pour défendre laïcité, non. Man comme je dis tout le temps que bokkuma fii, bokkuma fële. Donc man fi ma bokk man la engagé, man la concerné. Mais comme ni ñu koy waxee naan ci laïcité, nit ki tamit il a le droit aussi ñu bàyyi ko ci li nga xam te ni moom la bëgg a dund, bu fekkee li mu gëm dëkk bi ci diine ak ci jamono nangul nañ ko ko.
Est-ce que yow gis nga kenn ku dox ba fekk ne ko li nga def du diine?
Ah, gaa yaa ngi koy def nag.
Déedéet, dama ne ndax gis nga ko.
Gaa yaa ngi koy def.
Ça veut dire dama la poser question.
Ndax loolu moom.
Gaa yaa ngi koy def moom du tontu. Ndax gis nga ko? Xam nga li ñuy wax ak loo gis du benn. Amul kenn ci wootekat yi kuy ñëw ci ne ko li nga def du dëgg. Xam nga nit ñi lu ñuy wax. Nit day nekk ci caaxaan, yow nga leeral ne lii du dëgg, ñu ne Umar Sall attaqué na ma. Parce que yow yaa ne ci lu dul yoon. Sëriñ bi boo doon dem Pikine nga réer, nit ñëw ne la nii nga jaar du nii, nii la, kooku dalaa dimbali. Léegi nag nga bëgg ni daf ma attaqué, sama diine la attaqué. Moo tax dañuy ut bunt fu nekk, dañ ko du ñu gis bunt foo leen tuddee. Tur bu ne mën nañ ko wax nag, mais li ñuy wax nii di ci xëcc, buñ ci amoon preuve dugal nañ la bu yàgg. Parce que guddeeg bëccëg seeni pexe mooy lu la dugal. Yàllaa lay musal. Guddeeg bëccëg seeni pexe mooy loolu.
Association des imams, association des oustaz, mu am yu baree bari yoo xam te ne tam bokkoo ci. Lan moo tax?
Man bokkuma benn association.
Lan moo waral loolu? Lan moo waral loolu?
Bëgg a libre.
Ah déet, mais oustaz, loolu nag côté boobu man mënuma ci ànd ak yow.
Ah, bu la neexee.
Oustaz yi nga xam te ne li ngay woote ñoom la ñuy woote, nangu woo ànd ak ñoom.
Déedéet, néew ma nangu ma ànd ak ñoom de. Man ku ma gis xam ne maa ngi ànd ak ustaas yi, mais association laa la ni bokkuma ci benn benn.
Bu ñuy xeex benn affaire, bu ñuy ñëwee soxla sa soutien, doo ci jàpp?
Aha kay, su fekkee lu ñu war a xeex la danaa ko xeex. Bu dee lu ñu war a xeex damay toog maandu. Waaw, mais lépp lu ñuy xeex ci dëkk bi li ma ci mën dinaa
Oustaz, kon yow est-ce que da nga bëgg indi sa tariqa bopp tamit?
Loolu du tariqa. C'est-à-dire xam nga nit ñi am yu xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale diine ak gisin. Loolu dañ koy jaawale. Xam nga ay nit toog fële ne dañuy xeex benn mbir. Mbir boobu ñuy xeex mu am, par exemple ñii ne dañuy taxaw dañuy xeex wàllu LGBT, dañuy xeex wàllu Moom laa lay wax ni dañuy xeex lu mel noonu.
Ànd sàmm jikko yi.
Lu baax la. Ci wàllu soutien li ma ci mën financièrement ak ci wax dama koy def. Ndax sama juma bi ak samay conférence damay wax ci wàllu góor jigéen, wax ci wàllu yépp. Mais xeex bii ñu koy xeexe Loolu laa dul def.
Mais dem fekk ji leen bu ñu wootee. dem ca manifestation ba.
Parce que loolu du diine, moo tax defuma ko.
Loolu mais diine kon da ngay toog di wax rek.
Déedéet, du leer. Mais ni ñu koy xeexee dafa am lu ñu war a xeex, xeexuñ ko, moo tax ma taxaw di seetaan.
Muy nan?
Tawhid.
Tawhid.
Ànd sàmm jikko yi, feek ñu ngi bàyyi tawhid du ñu dem. Yàlla loolu la ko yonent bi
Ah mais oustaz, lii ñuy xeex kat comme mbirum góor jigéen beeg yooyu, loolu.
Te ñu bàyyi fi kuy bokkaale. Ku dul julli dem di xeex góor jigéen, da nga koo tane. Ki dul julli moo gën góor jigéen, góor jigéen a ko gën. Ki dul julli góor jigéen a ko gën.
D'accord. Ayca, ma ñëw ci sama dernière question, ñu tëj foofu parce que ñu ngi may signaler que ni temps bi jeex na. Amoo benn relation ak benn homme politique?
Wax dëgg Yàlla aw ma ko benn relation ak benn homme politique. Am na ci ñu ma ci xamanteel ñu bari, ñii dañ maa sopp, ñii di ma woo, ñii di wax ak man, ñii ma xam leen, mais relation nii aw ma ko ci ak kenn.
Xalaatoo ni bis ñëw nga def politique yow?
Man ñaanuma ko Yàlla.
Lan moo tax?
Parce que du sama jaarukaay.
Du sama jaarukaay.
Aja, gis ngeen, chers téléspectateurs de la 7TV, lii moo nekkoon seen émission Yaay Kan ak ki nga xamante ni moom mooy Oustaz Omar Sall. Bëggoon naa ñu waxtaan ci lan mooy aada, lan mooy ceddoo ak yeneen yu bëree bëri.
Da ngaa ragal moo tax waxtaan bi du dem.
Ñi ngi may signaler que ni ñi ngi may signaler. D'accord, gars yi ñu ngi may wax, nee nañ ma ayca ñu dem. Oustaz, kon lan mooy aada?
Aada.
Définition aada pour lu gàtt rek.
Définition aada mooy li nit ñi daan def démb te bokkul ak diine, loolu mooy aada.
Lu nit ñi daan def te bokkut ak Mais damay dégg ñu naan aada bu baax am na.
diine. Aada bu baax bu amee du aada, diine la. Loolu foofu la ñuy juumee.
Parfois nit mënul def aada jële ci tuyaaba.
De dégg man la, aada bu baax du aada, diine la. Nit ñi dañuy jaawale jël diine foog ni aada la. Aada moom foo ko fekk du diine, waaye diine ci boppam mën nañ ko jël tuddee ko aada parce que yàgg nañ ko def mu baax. Par exemple jàppalante, dimbalante, da ngay dégg ñu naan aada bu baax la. Déedéet, loolu diine bu baax la, du aada, diine bu baax la.
D'accord, lan mooy ceddo?
Ceddo mooy koo xamante ni gëmul diine, du jaamu Yàlla, jàppul ci diine, loolu moom mooy ceddo.
Jàpp maanaam gëmul diine.
Waaw, gëmul diine.
Parce que damay dégg parfois ñu ah yéen ay ceddo lañ.
Waaw, buñ ko wax, ça veut dire ñu koy wax mooy ñiy yombalal nit ñi rek pour bëgg leen bàyyi ci seen caaxaan. Waaw, loolu mooy ceddo.
Loolu mooy ceddo. Alors la moo waral, oustaz, yenn chaîne de télévision yi aussi duñ la ci gis que ñu lay invité ci yenn plateau yi, lan mooy problème bi? Lan
Dañ maa ragal comme ni nga ragalee rek, yaa ngi dugg ci question léegi dellu ginnaaw, loolu la ñu bañ rek.
Ban problème laa?
Umar Sall boo ko invité da ngay bañ mu wax toj toj rek, loolu Loolu la gaa yi ragal rek.
Ah déedéet, non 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 non. Non non, c'est du loolu.
Ah, yaa ngi ma posé question ci tarixa yi, may dem nga mujj dagg, da ngaa daw.
Ah non, mais Lan laay daw?
Yow sax yaa ko ñëpp di ko dégg.
Non, xam nga di Oustaz, xaaral ma wax la, oustaz, am na ci ay sujets yoo xamante ni man je pense que ni c'est sensible, que Sénégal dañ ko war di moytu, parce que gis nañ fi récemment que ay oustaz di def ay dérapage yu mag ah ci wàllu ay tarixa ak ci wàllu.
Mu ngi noonu. Tarixa yi ci boppam ñoo dérapé, ñoom la ñu war a indi.
Waaw oustaz, loolu yow sa gis-gis la. D'accord, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ci mbirum.
Waaw, te ñëw tëj xanaa émission bi day
Non non, mais ñii nañ ma bàyyi. Amadou Kébé, Amadou Kébé.
Ma kay li ma ragal ngeen dem ngeen censuré émission bi laay ragal quoi.
War a bàyyi. Ak ñi nga xamante ni Ak ñi nga xamante ni ñi ngi def dérapage aussi ci wàllub wolof ak séeréer ak joolaa ak mandeng ak yooyu.
neel MNF bu mu censuré affaire yi de.
Nañu man, comme je dis tout le temps, nañu moytu genre débat yi.
Loolu moom baaxul.
Nit ku nekk la nga gëm, nañ la bàyyi nga gëm ko, ma seq ak yow jàmm ak salaam. Oustaz Matar Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, dama ko seeti ak ñu def émission, mun ma am na ci loo xamante ni ñun mën nañ ci bañ a déggoo ba ilaa yow mi diin.
Loolu musiba la.
Kon dans ce cas nag dañuy ànd bokk xeex li ñuy xeex te di rafetal te seq jàmm ba yowmal qiyaam suñu borom àtte ñu. Oustaz, loolu xel nangu na ko?
Déedéet.
Xel nangu loolu yow?
Xel nangu ko.
Lu xel nangu yow?
Ku nekk nañ la bàyyi ci li nga ne. Bu doon loolu Yàlla du yónni yonent. Kon amul solo Yàlla yónni.
Mais non, Waxuma loolu, dama ni yaa ngi laabire nit te déggul lim la li nga koy wax.
Mais dégg bi xamoo ko parce que lasta alayhim bi musaytir wa ma alayka illa al balaax. Yàllaay jottali, wax rek nga mën. Mën nga jàpp ne nit ki déggu ko, fekk ne dégg na ko, parce que délai bu tax mu tourné moo amagut, mais bu yàggee rek mu ñëw.
Loolu nga jàpp?
Di looloo am.
D'accord. Ayca, mi ngi noonu, chers téléspectateurs de la 7TV, gis ngeen lii moo nekkoon seen émission Yaay Kan. Yéen a ko doon laaj na ak ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Oumar Sall. Indil naa leen ko. Ñun moom ñëpp la ñuy dalal, Oustaz.
Macha Allah, macha Macha
Ñëpp la ñuy dalal ah. Ni ñu koy waxee, am na ci ñoom te dañ laa sopp lool tamit, xam naa ci dara parce que su ma duggee ci say commentaire, macha Allah, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Xam naa nag man sax sama émission boo moytul lu ne mën nañ ma ko yegg ci commentaire, waaye man dama ñëwoon juste rek pour poser des questions. Non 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 non, ma koy wax mu leer ah. Man bokk ma fenn. Man su ma toogee kii lu mu wax damay ci xëpp kaani jaare ca beneen wet ga, parce que je pense que yow mi toog di seetaan, am na ñoom te loolu moom moo leen intéressé. Donc te bëgg nañ xam te may ñëw sax yónnee nañ ma ay questions yu bari. Bi ma ne Oustaz Omar Sall laay seeti, yónnee nañ may questions yu bari. Ñooñu maa ngi jéggalu, waaye man am na ci question am te man du ma ko laaj.
Da ngaa ragal.
Non non non, du da ngaa ragal, mais am na question te peut-être que am Am nga ak ñoom ay problème wala mere nañ la ci benn côté.
Dafa sensible quoi.
Donc am na ci ñoom te dañuy bëgg di la ko laaj.
Ah, buñ ma laajee rek ma tontu de. Man de luñ ma laaj lu ma xam dinaa ko tontu, incha Allah.
Non, loolu kay nañu ñenn ñi mën nañ ñëw, parce que man ñëpp laa fi toogal sax, mais am na ci ñoom te xam naa damay bàyyi rek ñu taal seen oto ñëw fii jàkkaarloo yow.
Amul benn
Mën la ko laaj, ndax oustaz tamit macha Allah nit ku ouvert la, nit ku tijjil la buntam ñëpp la. Mën naa wax loolu parce que ñun émission bi daanaka man sax, man personnellement, man dama taal sa woto. Te oustaz, yow la moo tax yow doo wuy téléphone?
Man dinaa wuy téléphone de.
Waaw. Oustaz, yow doo wuy
Li jaadu koy mooy nga xam ban heure laa ko mën a jot. Déggoo man la damay liggéey, dama ne ci fële ba cabinet bi mu ngi nii fi may faje. Mënuma nekk ci faj di faj ñu feebar di jël téléphone di wuyu.
Loolu mënul nekk.
Dama lay woo 24 heures sur 24, du ma la jot.
Non, loolu mënoo ma jot 24 heures, mënoo ko woo kenn jot ko, parce que nit ku nekk dafa am heure boo ko joindre, dafa am heure boo ko mën a jot. Parce que man damay liggéey wàllu faj. Tey jii nit ki mënta nekk ci faj nga di ko woo di ko jot.
D'accord, bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi ñaan di ñaanal waa Sénégal yëpp, di leen ñaanal yéen tamit, di wax ne li nit ñi foog ak li am bokkul. Ku jaxasoog ñun la di nga xam ni amut. Li nit ñi wax ci biti ak li am, ku jaxasoog Oumar Sall di nga xam ni amut. En tout cas daal, ñaar moom gëm naa ko, mooy diine ji. Gëm naa ni dama bokk ci wala taxaw pour aar ko, jéem comme ni fi gaa yi baaxee nekkoon. La ma waxoon sànq la mooy mag ñi fi jaaroon, ñi baax ñépp laa, mag ñi ku ci nekk la nga jëf, Yàlla dina la ko fay. Oumar Sall mënta xeex mag ñi, munu ko. Oumar Sall li mu mën, jàppale yonente bi ci wooteem, loolu la mën te ci loolu la taxaw. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen avancement ci lépp, incha Allah. Di wax ni li tax nit ñi di ma woo duñ ma jot du dara. Man soo may woo bëgg ma jot à partir de 11 heures ba 15 heures, bu dee ci koor gi boo ma wooyee da nga may jot. Beneen bi, am na ci lu bari lu tax nit ñi duñ la jot. Xam nga dëkk bi ni mu demee, nit dalay woo nga jël wuyu, foog ñu nekk la mu dagg saaga ne ma dama lay déglu nga saaga ba soxo seet, man la merci. Dama lay déglu nga wax ba seet ma kontaan, ndax xam naa ni lii ñu may def, def nañ ko yonente bi. Yonente bi maa yuqaalu laka illaa maa qad qiila li rusul. Loolu moom Yàlla xam na ko, te ragaluma ci, tiituma ci. Damay dem ci marché yi, damay dugg fépp, fépp laay dugg. Aw ma ci dara li ngay wax never mind, tous ragaluma ko. Li ma war a wax danaa ko wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
barakaatu. Oustaz Omar Sall. Ay gis chers téléspectateurs, lii laa leen indiloon seen émission Yaay Kan. Ma leen di jox rendez-vous incha Allah dimanche prochain. Mais comme on dit, ah, maa ngi gërëmaat encore une fois ki xam te ne moom moo ma solal tey, muy sama sis Ndeye Marie Seck. Jàllaa bi encore une fois, am na góor, am na jigéen, am na mag, am na ndaw. Boo bëgg rek, size boo bëgg, couleur boo bëgg, boo ko contacter 77 524 75 04, numéro bi am na WhatsApp, mën na la yónnee modèle yi. Alors aussi am na ay livreurs yoo xam te ne foo mënti nekk dinañ la ko livrer. Ma leen jox rendez-vous dimanche prochain ak seen beneen invité. Jaajëf.